Loolu ne Mame Ndiaye li mu ko tuumaal noonu ay tuuma la rek, waaye du lu am. Alors bëggoon naa ci xam ban commentaire nga ciy def encore, Mame Ndiaye.
Waaw, xam nga tey Mame Ndiaye bu doon maay moom, damay defar sama communication quoi.
Mais loolu chaque jour nga wax ko te defaru ko.
Waaw, non, damaa xam fi mu jëm rek.
Waaw, ah, fan la jëm? Baaxul fi mu jëm.
Non, baaxul fi mu jëm, baaxul.
Aca développé.
Parce que tey xam nga Mame Ndiaye chaque jour day xuloo kum warta xulool. Xam nga même bi mu génn daan ne daf maa ñaan ma bañ koo may, moo tax mu génn wax lii. Wax boobu waru ko woon wax.
Waaw, parce que dañ naan.
Parce que loolu say noon dañ lay xeexee ni diw kum defal lu baax wax ko. Te dañuy am dëgg ci yow. C'est que mënoon na ko tontoo neneen nu dul nii, wala mu ignorer loolu sax bàyyi ko mu dem. Parce que man moom bi mu xuloo Fallou, xaw ma si laa xam kan mooy Fallou, wax dëgg Yàlla si laa ko gis. Ba pare Mame Ndiaye joojo la xaw ma ki ñuy wax noonu, bu ëppee Mame Ndiaye xaalis tamit am na lu ko Mame Ndiaye ëppale te Mame Ndiaye gisu ko. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mame Ndiaye Yàlla may na ko kàddu, lépp lu mu wax nit ñi déglu ko. Yaa ngi dégg, ku mu xulool nit ñi dem xool yow yaay kan. Léegi loolu la commencé yàq ndànk-ndànk. Ba pare maam dafa am public bu mu am, am public bu mu amul. Bu jëloon ay borom xalaat dañ koy régler pour public bi mu amul dolli ko ci public am. Parce que Mame Ndiaye bu réglé woon toog fi mu war a toog, dina dem ba nguur sax buy def dara da koy invité.
Ah bon?
Oui.
Loolu personnalité ko koy may wala?
Ah.
Ak savoir communiquer.
Waaw, dafay am lu la ko may parce que munoo nekk mbott mu jóg nga tàccu, di nga tàccu ba sa loxo yi booy. Te Mame Ndiaye actuellement nii ay loxoom booy la gën a jege. Bu jógee ci kii dem ci kii, jóge ci kii dem ci kii, te ñi muy xulool yépp xuloo waru leen a mën a boole. Ba pare dem na ba moom marchandise mi sax moom moo gën a siiw marchandise mi, te bu njëkk ba marchandise mi moo daan gën a siiw Mame Ndiaye, du dëgg?
Ah bon?
Waaw.
Mame Ndiaye moo gën a siiw produit bi muy jaay.
Produit yi muy jaay, te produit yi moo war a gën a siiw Mame Ndiaye. Mooy nekk ci njaayam rek, na nekk ci njaayam, parce que bu nekkee ci njaayam te réglé ak communication bi mu am ak lu waay di def indi ko ci. Mais maam lu mu amul ci moom la. Mais le fait que mu génn di wax moom, dama lay wax benn affaire, bu rayul sembal mbaa mu yàqal la. Ba pare moom ay àndam laa gis ni vraiment lu ci ëpp kuñ ma wan ne ma kii mooy ànd ak moom, ku nite daal gisuma ko ca. Moom dafa war a dem wut ay ànd yu nite, changer comportement, nekk ci beneen dimension bu bokkul ak bii. Ñi muy xulool warta xuloog ñoom, ñi muy àndal souvent ànd boobu tamit dama jàpp ni baaxul ci moom, parce que ñoom ku mu xulool ñu yokk xuloo ba, te ñooñu mënuñu ko di conseiller dara. Tey xoola bu yor bu amoon ku baax ku yor communication, mu ne ko maam bu déggee kenn wax ko dara mu ne ko nii nga koy tontoo, mu tontoo ko noonu. Parce que am na tontu boo xam ne du la gaañ. Mais tontu nit doon ko gaañ far rek far gaañ sa bopp, moom la Mame Ndiaye di def. Parce que le fait que kii damaa ñaan mayuma ko moo tax mu génn di ma waxal lii, xam nga lan la lay indil? Mooy kii lépp lu mu defal nit wax ko. Te loolu boo ko xasee am ci Sénégal bañ commencé laa trouver ci yooyu, da ngay gis nit ñi commencé laa daw. Parce que Sénégalais ku mu gën a ragal mooy kii nga defal ko ba pare wax ko, da lay daw. Ak nga xamal ko secret ba pare weer ko, ñaar yooyu ku Sénégalais ñemewul ñaar ñooñu.
Donc Mame Ndiaye dafa gën a may notoriété influenceur bi mu tontu Fallou.
Waaw, daf ko may mu tontu ba pare may ko May ko ba pare li mu yoroon moom waroon cee dolli, mi ngi koy séddoog nit ñi.
may buzz.
Mooy public am bi da koy séddoog ñenn ñi quoi, ñu xam ne waru koo séddoog ñoom.
Kon maam du ko jug wax ko rek mu Waaw, kon maam du ko jug wax ko rek dalaa war a tontu ak loo ko mënti def.
munoon na yem ci njaayam. Waaw.
Warul tontu.
Déedéet, dafa am ñu mu war a tontu ak ñoo xam ne waru leen a tontu. Ba pare am na ñoo xam ne saa buñ ko tontoo dañ koy yàqal. Parce que am na tontu boo xam ne bu la ko waaye tontoo da lay yàqal.
Waaw.
Moom da daan tontu nit, mais ci biir njaayam lay dugg di yëkkati ay affaire di wane waale di la mbalak di def ay affaire yooyu. Yooyu showbiz la, am na ci boo demee Amérique am na. Mun nga ma showbizé, ma showbizé la. Mais ak ñan ngay showbiz? Man am na ñoo xam ne saa boo ñëwee fi tudd seen tur ma ne la du ma wax ci ñooñ.
Parce que waaw, day yàq sa.
Parce que am kuy yàgg a jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ak i bay. Am na ñoo xam ne du jéemuma sax tudd seen tur. Buñ ma doon wax fii ba suba sax duma leen xool. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon loolu war na cee mën a roy ku mel ni Oustaz Modou Fall, parce que dégg naa ko mu ne moom du ñëpp lay tontu. Mu ne boo siiwee laa la tontu, boo tojul tegoo tolloo fenn ci réew mi du ma la tontu.
Non, Oustaz da bul Déedéet, Oustaz bu mu roy ci maam.
Loolu maam mën na ko cee roy. Maam bu mu roy ci Ah bon?
maam bu mu roy Oustaz de. Oui, Oustaz fi mu tegu baaxul.
Yow waaraateb kese lu ci indi damay tontonte. Waxal liir sa téere dem ñibbi.
Jamono ci toll bi.
Waxal.
Bu jamono tolloo foofu nag.
Ah.
Bu jamono tolloo foofu nag, est-ce que
Non, moom fi mu jàpp ne fa la tolloon tollu fa, ka mu doon àndal moo fa toll. Boo weddee demal laaj ko, kenn xoolatu ko. Du dëgg.
D'accord.
Oui, loolu la rek. Mais yooyu Tontonteeg diine du benn.
Fallou. Du benn.
Waaw.
Mais Fallou influenceur bi rek, ñu bëri ne nañ moom tamit góor la, warul tontonteeg Mame Ndiaye. Est-ce que buñ la sosolee am nga droit def réplique?
Non, mais Fallou Maam Ndiaye da kaa defal lu ko arrangé, da kay exploité.
Ah ok, kon Fallou moom day utiliser loolu.
Ah, li mu ko defal arrangé na ko de, man de moo tax ma xam ko. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko woon, Maam Ndiaye tax ma xam ko.
Kon maam daa defar ay mbiram.
Ama Maam Ndiaye moom wax dëgg Yàlla moom amul arrêt, dàll yu ratax la sol yu xam ne laalo lañ ko diw, day tarxis rek di dem.
Mais man je pense que maam amul lu muy apporter Fallou en termes de visibilité, parce que Fallou il est connu, bokk na ci influenceurs yi ñuy gën a bàyyi xel ci plateforme yi.
Waaw. Non, déggloo ma, ma ne man xawuma ko woon.
Waaw, non, waxuma yow, waaw.
Waaw, mais Maam Ndiaye wax dëgg Yàlla Fallou jàmbaar la.
Waaw.
Parce que day tànn ku xam ni mat naa sàggal mu sàggal la.
Waaw.
Fallou lu baax lay def. Mais entre Maam Ndiaye ak Fallou seen xuloo bii laa wax. Fallou warta xuloog Maam Ndiaye, Maam Ndiaye warta xuloog Fallou, parce que bokkuñu méthode bi ñuy def. Bokkuñu, parce que Fallou Maam Ndiaye da ko waroon a bàyyi ba pare Fallou génn ni diw moo gën a kii nangam. Mais bu dee Fallou mi ngi ci yooyu, jaratul muy woo nit di ko décorer, parce que moom da daan xool ku gën a siiw, ku gën a nekk ci liggéeyam, mu woo la décorer la, du noonu. Bu demee bay gën a lente nit ñi nag, wax dëgg Yàlla loolu da ngay am feneen fu ñu ko xoole. Fallou na nduru turandoom Fallou nag, wax dëgg Yàlla. Waaw, te Maam Ndiaye Fallou la gëm tamit. Waaw, nañ faale Fallou moo gën daal, ñoom ñaar ñëpp moo gën.
Ñoo gën.
Waaw.
D'accord.
Ñuy def ni jaaduwul quoi.
D'accord, ñu ngi bég bu baax ci ñi nga xam ne ñu ngi topp bile programme di Kabou Danse. Lundi, jeudi ak samedi la ñu koy amal. Wax ci lii nga xam ne maa ngi ko gis métro Dakar léegi ñu dugal ko, muy tu es un homme, pas une femme, donc comporte-toi comme un homme. Pape Mbaye tacle sévèrement Biggi après son divorce. Gis naa nag ci commentaire yi yu xorom am ñu naan hôpital ma ngay xas dispensaire rek.
Waaw.
Maanaam Pape Mbaye moo ne Biggi góor nga, defal yëfi góor. Mais commentaire yi bi ci bëri daa ji nañ ma laa lay wax. Parce que ñu naan yow ngeen nan ngay doonee, kenn xamul lii lan la rek. Pape Mbaye daal mi ngi yodd yegg yedd Jimbori yi daal Biggi.
Waaw.
Loolu.
Yedd bii.
Ban ah.
Yedd bi du yedd Jimbori.
Amoo benn commentaire boo ci def? Ban commentaire nga ci def? Pape Mbaye moo yedd Biggi.
Non, ama
Nee na Biggi na góore. Pape Mbaye moo ne Biggi na góore.
Ama Pambaay moom wax dëgg Yàlla booy seet ay waxam.
Biggi sama waa ji.
Ay waxi Pambaay.
Waaw.
Ak waxi Kaliphone ñoo.